Alors Cheikh, ñu dooree di yéenekaay xëy tey ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. L'Observateur di kat na bu baax a baax ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa division spéciale bu cybersécurité. Lenn ci loo xamante ni daal nañ koy def ci mbirum Kocc Barma wi nga xam ne itam mi ngi doon wasaare lenn ci lu ñeel yenn ci ay doomi aadama lu ñu doon def ci vidéo yi ak yeneen yu ni xeetoo. Jàppal ne li nga xam ne nag moom moo di cybersécurité, taxawaay boobee ñu am jamono yi nag, l'enquête bi mu ngay wëy. Dem nañ sax nag bay lañ bët leen ci ay koppar yoo xamante ni dañ koy fekk ci moom, wàllug également blanchiment de capitaux. Page 7 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur moom moo ci dikkaat. L'Observateur dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di mbirum remaniement ministériel. Jàppal ne itam leen ci loolee bokk na ci loo xamante ni ñu ngi koy sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye. Birame Souleye Diop, kàddu yi nga xam ne daal na koy biral moom itam ca diwaan bu Thiès, dëggal na ko foofee. Nee na nag la mu wax amul lu mu ciy yokk wala bokk la mu ciy wàññi. Lu toll ci 75 milliards de francs CFA pour un siège toujours vide. Mu ne nag les dessous d'un bras de fer discret autour de la maison des Nations Unies à Diamniadio. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ñu waxtaanee làmb ak itam combat bi doxoon ci diggante Balla Gaye 2 Siteu. Moom talkindaa bi daal dinay dégg ndam ci kaw ki nga xam ne nag moom moo di Balla Gaye 2 bu Guédiawaye. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, L'Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi la ñu amal jëmale ci kile nga xam ne da doon toog ci ginnaaw clavier am, doon yàq yenn ci ay doomi aadama, ni ñu def ba daal di koy jàpp ak itam bip taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ci wàll wi. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Ginnaaw Enquête, beneen yéenekaay.
Ñëw ci Le Quotidien.
Insécurité alimentaire, lu ëpp 1,2 million ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag ñu ngi ci ak crise. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la rek daal di fësal. Lu toll ci juróom-ñeenti département ci bët Saalum ak itam bët gànnaar bu réew bi ñoo xamante ni nag mbir moomee daal di neen leen di laal. La ko waral bokk na ci ñàkk ñam woo xamante ni itam daañ ko mën a jëfandikoo. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Visite bi nga xam ne moom njiit bu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, amaloon na ko jëm ci yenn ci ay base militaire yoo xamante ni nag ñu ngi fi woon. Doomu réew yu France yooyu noonu nag jël nañu seen ay kaaka ñibbi fa nga xam ne nag fa la ñu fekk baax. Moom président Bassirou Diomaye Faye dikkaat na ci base militaire yooyu nag lan la ñu koy def, waaye itam ma ngay dalal xelu askan wi ne nag daañu ko jëfandikoo comme ni mu waree. Le Soleil national moom moo ci dikkaat. Ñu xool beneen yéenekaay.
Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di mbirum Woodside ak itam taxawaay wi nga xam ne itam fisc bi daal dina koy amal. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Libération jëm ca diwaan bu Tivaouane Peulh ak itam opération bu am solo wi nga xam ne itam way takk der yi ñu ngi ko doon amal foofee. Ñenn ci ñu doon tux li nga xam ne nag moom di xeetu yamba, jël nañ ko ci ñoom. Ay doomi aadama yoo xamante ni itam teg nañu leen loxo, waaye jàppal ne benn ndaw loo xamante nii rek dañ koo fekk ñu daal di koy jéng, takk li nga xam ne moom moo di chaîne ci tànk bi. Ndaw loolee mi ngi am ci lu toll ci 9 at. Ki nga xam ne itam moom moo di sëriñ ba ko doon jàngal, daal nañ koy teg loxo.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax ak kàddu yi nga xam ne moom Cheikh Thioro Mbacké daal dina koy rek yëkkati. Nee na négociation ak ki nga xam ne nag moom moo di président bi fi woon Macky Sall, Diomaye ne peut pas avoir raison sur Sonko. Nee na Diomaye mënta am dëgg ci kaw ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Ñu xool beneen yéenekaay.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien di kat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Birame Souleye Diop mi ne gatsa gatsa jeexul benn yoon fii ci réew bu Sénégal. Gatsa gatsa taxoon ñu toog ci réew mi. Lu ni mel daañu ko wëyal, du ñu nangu kenn kuy joxar bi baaraam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Dérapage ministériel la rek daal di dippee lu ni mel. Page 3 moom moo ci dikkaat. Ginnaaw page 3 bu Walf, ñu xool beneen yéenekaay.
Les Échos.
Les Échos ak itam moom Cheikh Thioro Mbacké wi nga xam ne itam ma ngay xupp bu baax a baax diir ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye. Naka noonu itam la muy sàkku ñu daal di koy amal ci daar daar, mu di wàllug remaniement ci li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi fii ci yooyu la jamono. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo nekkoon ci gouvernement bi fii ci réew bu Sénégal, waa APR, jamono yi nag ñoom itam fabu nañ Ba dëgër ngir daal di jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci mouvance présidentielle. Abdou Mbow charge le régime et annonce une contre-offensive. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi, lenn ci loo xamante ni daal dañ koy nasaka nocci foofee ca France.
Ñu ñëw ci L'As.
L'As di kat bu baax a baax ak mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Birame Souleye Diop, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati di mbirum gatsa gatsa, ku leen saaga ñu daal di leen koy delloo, moom ki lee nga xam ne am na ndombal tànk ci réew bu Sénégal.
Vox Populi.
Vox Populi di kat bu baax a baax kàddu yi nga xam ne moom Serigne Mountakha Bachir yëkkati na ko, jébbal ko ki nga xam ne nag moom moo yor kàddoom di Serigne Bass Abdou Khadre, mu daal di koy yeggee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di taalibe yi ni ki démb. Lépp tënku ci li nga xam ne moom moo di waajtaayu màggaluk Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, matuwaay wala boog taxawaay wi nga xam ne doomu aadama yi war nañ koo am ca dëkk bu sell wa di Touba. Loolu lépp dikkaat na ci, bokk sax nag ci li nga xam ne nag moom moo soxal organisation bi nga xam ne nag presse bi war nañ koo amal, ba sax ñi nga xam ne ñoom la ñu war a invité ngir ñu waxtaanee ku tedd ki moom Serigne Touba. Opposition politique, moom Serigne Mbacké Ndiaye ak ñoñom, jamono yi nag daal nañuy lancé plateforme Ensemble pour le Sénégal. Loolee mi ngi ci yéen kaay wile di Vox Populi. Ginnaaw Vox Populi, wala bokk ñu xool beneen yéen kaay, ñu taxaw ci opération douanière wile, yenn ci ay billets noirs contre valeur woo xamante ni nat nañ ko ci lu ëpp 3 milliards ci suñu ay koppar, moom la ñu rek daal di tegee loxo ci centre du pays. Lu ni mel mi ngi ci Vox Pop. Ñu xool beneen yéen kaay.
Ñu ci Source A.
Ci Source A dikkaat bu baax a baax ci Siteu, taxawaay yi nga xam ne daal dina koy am jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Balla Gaye 2 ci seen combat ni ki démb foofee nga xam ne moom moo di ci arène nationale. Birame Souleye itam, kaddu yi mu yëkkati mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Source A. Ñu xool beneen yéenekaay.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien di kat bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am ci wàllu koom fii ci réew bu Sénégal. Moom professeur Abou Kane daal dinay wax lenn ci ay recettes. Loolee na ko yéenekaay wi daal di xëy fësale. Lu soxal itam ñàkkul ne nees def ba daal di joyantiwaat bu baax a baax wàllu koom ci réew mi, bokk na ci lu mu waxtaanee, mi ngi ci yéenekaay wi lee di Sud Quotidien.
Ñu jeexalee ko Record.
Foofee la ñu koy jeexalee ak ki nga xam ne moom moo di Tarkinda bi nga gis mu féete kaw Balla Gaye 2. Image bi itam daal dinay tënk lépp. Siteu daal di am ndam ci ki nga xam ne nag moom moo di Balla Gaye. Jamono yi nag moom mooy empereur bu li nga xam ne nag moom moo di arène bi. Ada Fass doom ki nga xam ne moom moo di Liss Ndiago, combat wu ni mel itam daal nañ koy amal ci week-end wi. Mu mel ni nag CAN féminine 2025, quart de finale yi, les Lions échouent aux portes des demi. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu Record. Record nañu koy amee noonu la ñuy amee L'Observateur. 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Pàcc wu njëkk waa ngoog li ñeel di yéeni kaay fësaloo.